Cheikh Tidiane Cissé, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Cheikh Tidiane Cissé, nga nekk secrétaire général de la Fédération des agriculteurs du bassin arachidier. Tey jii ñu lay laaj, yéen agriculteurs yi, ban bilan ngeen def ci campagne agricole bi? Baax na wala baaxul? Lan moo ci am exactement?
Campagne bu kéemtaane, bu kéemtaane dans la mesure où campagne bu dem ba 4 weer presque ba léegi gerte jeexul, ci estimation bu ñuy wax 750 000 tonnes, dégg nga maam, ba léegi gerte gi jeexul, parce que am na si ñu nga xam ne fi mu nekk nii ñu ngi yore gerte seeni loxo doon ut ku leen ko jëndal. Deuxièmement aussi, gerte gi li ñu ko doon waxee ne nañ koy jëndee, jëndeewuñ ko. Troisièmement, dégg nga maam, ñi nga xam ne, dégg nga maam, ñu ngi amoon objectif de 300 000 tonnes, dégg nga maam, 150 000 tonnes lañ jot suma dernière information. Léegi nag loolu lan moo ko waral? Ah, yow yaa ngi waroon 300 000 tonnes, léegi yow 150 000 tonnes nga jënd. Léegi yaa ngi ooy ji, dégg nga maam, des partenaires à l'extérieur pour ñu ñëw jënd gerte gi ci 4 mois durant. Léegi marge de manœuvre bi bëreetul parce que un mois moo ci des. Ndax ñooñu aussi ci biir un mois mën nañu jënd gerte gi yóbbu ko ci biti. Ndax gerte gi aussi mu ngi ci loxoy nit ñi, mu ngi ci moom, mun nañ ko am li fi mën a nekk lu mën a yóbbu à l'exportation. Loolu fi mu nekk nii problème la, parce que ñëpp umpale wuñ ne rendement amul. Ndax ñoom danañ am lu mat a mat a mat a mat ba mën a yóbbu exportation. Daaw ñu ngi doon wax 100 000 tonnes, mais ren mënuñ ko am. Te bu ñu amul 100 000 tonnes, moins que yenn yi, est-ce que dana jar exportation? Donc bu pare campagne hivernage baa ngi nii di dugg si. Campagne hivernage bu duggee, mais en un mois loolu mbir mënu fi jënd gerte, xolli ko, dégg nga maam, jëndee ko ci àll bi, indi ko, xolli ko, dégg nga maam, trier ko ba pare, dégg nga, poudre ko, transporter ko ak nécessaire administratif bi si war yëpp pour yóbbu ko à l'exportation. Loolu mënul nekk.
Donc le fait que ñu lever interdiction boobu, yéen àndoo leen si, d'accord leen si, te aussi ministre bi consulté wu leen avant mu koy def.
Ñun dañ ne exportation ren moo waroon nekk priorité bi, parce que li doon priorité bi mooy su nekkoon ne ñoom déglu woon nañ ñu bu baax a baax a baax, dañ leen woon ne gerte gi ren gi nañ ko exporter. Buñ jëndee semence ba pare nañ jënd, nañu exporter, parce que am na gerte daaw bi fi nekkoon, nañ jël gerte googu ñu traité ko. Ñi nga xam ne, da nga maam, ñoo fi nekk sur le plan local, ñu traité gerte daaw googu. Ren ak situation économique bi xew, ñu fexe, da nga maam, gerte gi ñu jaay ko à l'étranger, baykat yi gis seen bopp. Parce que ñun kenn umpale wu ne bi ñu déparé ci début commercialisation dañ demandé woon 100, mais léegi 305 francs bi ñu wax ne, dégg nga maam, moom la ñuy jaayee gerte gi, ñun ba léegi gisuñ sax 305 francs, ñu ngi koy jëndee li gën a tuuti 305 francs. Léegi nag dem nga ba ne kët ne jonn ba dem nga daam dem ba ci sës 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 nga ne léegi damay oo exportation. Te loolu vraiment loolu mënu nekk, parce que fi mu nekk nii campagne hivernage baa ngi dugg ci, te ñoom ñaar mënuñu ànd. Parce que li ñuy wax fuite des graines, maanaam gerte gi nga xam ne mooy jiw bi di ànd ci affaire bi di dem ci conteneur yi, da nga maam, baykat yi lu duñu am jiw, loolu mënul nekk. Man sax d'accord naa ne jiw amul, waaye loolu moo doon, dégg nga maam, li nga xam ne moo doon principe bi, ñoom ñaar mënuñu ànd. Bu hivernage doon waaj a dugg ci rek dañuy ànd arrêté exportation. Léegi nag nga bëgg a boole ñaari, wax naa ko léegi ci benn kii, ma ne leen bukki ak bëy boo leen boole, mais sa xel dootu mën a tee dal. Mala boog bukki bi day màggat a màggat ba dootu amati bëñ, mala bukki bi dana lekk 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 ba suur ba dootu tal bëy. Te loolu nag wax dëgg yàlla, même bu nekkee seen biir buy xel mu neex mala boog xel muy njort sax, da nga ne lii maam wóoluwuma ko. Donc foofu la situation bi nekk.
Te pourtant docteur Mabouba Diagne nee na campagne bi baax na, en tout cas bilan bu positif moom la def ci côté.
C'est ça le problème. Ah, bu ko neexee, mais xam naa ne lépp daal moom la, parce que yow yaa ngi wax ne campagne bi baax na. Yow 300 000 tonnes nga waxoon ne, dégg nga moom, na ko ñu ko waroon a jënd, jënd ko 150 000 tonnes lañ. Yow toog nga ba 4 mois 750 000 tonnes munoo koy jaay, munoo koy jënd. Ba nga toog 4 mois durant ngay soog di oo nit ñi ne leen ne nañ ñëw jënd ci gerte gi. Pour diggante un mois bi nga xam ne, dégg nga maam, moo ci des, mu wóor na leen yow loolu mënul nekk, nga ne yow, dégg nga maam, réussir nga sa campagne. Ah, bu ko neexee.
Léegi actuellement lan mooy jafe-jafe yi nga xam ni baykat yi nii ñu ngi koy dund, ndax li nga expliqué yëpp, Cheikh Tidiane Cissé?
Baykat yi daal tar-tar bu métti rek, parce que problème bi mooy fi mu nekk nii li ñu yor presque jaay nañ ko, parce que baykat yu bëri amuñ gerte ren, te gerte moo daan dundal di joxe dépense. Ren nag gars yi dañ mujj dem jaayi ji seen nga maam seeni dugub ak seeni mboq pour dund.
Léegi nag situation bi mooy li ñuy ñaan état bu nekkee ne dégg nañu te dégg nañu ci nopp yi mën a dégg, nañ ñëw ci àll bi dimbali leen. Parce que fi mu nekk nii lii des, dégg nga maam, pour ëllëg ak si biir ba leneen di ñorati yàgg dana yàgg lool. Fi mu nekk nii baykat bi, dégg nga maam, il faut ñu jàppale ko ci li ñuy wax fibre de soudure. Te du jàppale bu ndaw lay doon, parce que hivernage baa ngi ñëw nii, baykat yi fi mu nekk nii weeru koor bi dépense bi dafa bëri, tabaski gi ñëw ci diggante bi, dégg nga maam, newete gi ñëw ci diggante bi, yooyu yëpp nekk des situations yoo xam ne charge yi dafa bëri. Te fi mu nekk nii seen dugub jaay nañ ko, ngooñ mi fi mu nekk nii moo fi nekk, ngooñ mi 2000 francs lañ koy jëndee, prix bi baaxul. Donc yooyu mënut a nekk situation boo xam ne baykat bi dana ci nekk ci situation bu baax baax a baax. Kon nag li ñu leen di ñaan mooy nañ gaaw dem taf yi programme boo xam ne dina mën a ñëw ci monde rural pour jàppale leen. Waxuñ programme yi ndaw sax de. Programme bu baax bu nga xam ne dinañ jàppale baykat yi. Parce que maa ngi Ablaye Wade mosoon na ko fi def.
Parce que am na ñu ne boo waaw.
Joxe fi ay 4 xaw ma 5 saako ceeb. Ñoom buñ mën a def lépp loolu nañ ko def, ñu ko defalee kër gu nekk. Waaw, mais su dul loolu moom dana métti.
Mais am na ñu ne waaw, am na ñu ne boo moytul atum ren monde rural bi danañ nekk ci xiif ndax li nga expliqué nii. Kon da nga koy dëggal, loolu nga bëgg a wax.
Ah, loolu moo am, parce que loolu amul demal ma ñëw, parce que nee naa la ne fi mu nekk nii ñi doon jaay seen gerte gi pour jënd si ay kii tabax ceeg jënd si li nga xam ne moom la ñuy dépensé, ñooñu amuñ gerte ren. Ku béy 60 boîtes mënoo am ñetti saakoy gerte. Ah, yow loolu nag nga ciy dundee. Léegi nag ci dugub ji nga xam ne moom moo baax wala sa mboq mi baax mi, boo amee dépense moom nga koy jaayee, li nga war a dundee boo ko jaayee nag léegi bu dund jotee nooy def?
Looy dundee? Doo am loo dundee.
Dafay nekk problème. Donc je pense que ne ñoom war nañuy xam ne monde rural bi, dégg nga maam, ci kanam tuuti dana nekk problème bu mag a mag a mag a mag a mag. Xaw ma nag ñoom ci fan lañ ci toll ci programme, parce que normalement war nañu renseigner sur ça. Léegi du ñàkk xanaa ñu def lu nga xam ne, dégg nga maam, dinañ ci xalaat ci monde rural bi. Daa yaakaar, mais suñ ko deful moom dana métti trop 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 trop.
État bi lancé ay coopérative agricole, loolu noo ko jàngatee? Lu baax la, lu baaxul la, noo ko gisee?
Coopérative yi dama leen koy wax, man nee naa leen ne coopérative yi dafay nekk problème. Maa ngi dégg 1000 lañ yaakaar ne moom lañ bëgg pour am ko au niveau, dégg nga maam, zone Koumpentoum bi. Maa ngi dégg côté Louga bi ñu ne 3000, maa ngi dégg yeneen zone yi ñu ne nangam ak nangam. Dégg naa sax ñu ne coopérative à partir de 3 personnes mën nga ko defar. Ñu ne GIE bokk nañ. Mais ñaata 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 organisation la ñuy am, des milliers et des milliers, ndax loolu état mën na wax ak ñoom. Ma ne nañ gën a sérieux ci li ñuy def. Ba pare économie solidaire naka la mun a nekkee di defar ay coopérative agriculture ko moom ah. Donc moi je pense que ne ñoom li ñuy def nii dama yaakaar ne ba pare problème bi mooy que ne ñoom dañu jële ji lu xewe Italie di ko indi fii. Économie solidaire bu Italie du mën a valable fii au niveau du Sénégal, parce que xalaat yi bokkuñ, conscience yi bokkuñ. Parce que damay wax ma ne leen italien bi, dégg nga maam, boo boole 10 italien ci benn bool, ku ci nekk day uti kuddu lekk, bu desee, dégg nga maam, ñu defaraat, dégg nga maam, tëj. Mais fii boo indiwoon bool daf fi 10 nit, duñ xam suur nañu, dana leen suur du leen suur, dañ koy giiroo dans les minutes qui viennent. Bokkuñ ay mentalité. Léegi coopérative fu mën a jaaree ba mën a jàll mooy nga def ko dans les communes, 557 communes. Boo ko ci defee coopérative bu ci nekk, dégg nga maam, am, dégg nga maam, le nombre de personnes bi nga xam ne moo nekk ci commune bi, ñu bugg a dugg dugg, ñu bugg a dugg, bu leen neexee ñu def di privé comme ñoom niñ ko waxee, ñu def seen ñaari personnes, ñetti personnes, comme que ñoom ñoo mën a, mais état du wax ak ñoom, ñoom ñooy xool ni ñuy doxalee seen bopp. Bu boobaa loolu mun na nekk coopérative boobu nag moom mooy def arrondissement, département, région ba national. Bu ñu amee un bureau national dana crédible, parce que lii ci nekk ci nit dana toll ci tolluwaay bu nga xam ne suñ cotiser danañ am, man lu ma estimé ba boo mën nañu am 50 milliards wala plus. 50 milliards foo ko déposé banque mën nga am 150 milliards ba 200 milliards. Lépp loo bëgg a def en terme d' activité da nga ko mën a def, dégg nga maam. Te ba pare bureau national boobu mën na wax ak état, bureau national boobu mën na dugg avion dem à l'étranger dem def ji ay protocole. Donc loolu mooy du sérieux. Mais quant à vouloir faire des coopératives de gauche à droite, loolu par parlo lay mujj indi après, parce que mënoo wax ak coopérative yëpp. Man loolu mooy suma gis-gis ci mbir mi.
D'accord. Tey jii mu mel ni Cheikh Tidiane Cissé, li ngeen bëgg pour seeni problème mooy concertation ak état wu Sénégal, maanaam toog waxtaan, loolu ngeen bëgg wala?
Mais loolu mooy yoon. Nit mënoo koy defal te du xam ni nga koy defal lan la. Nit boo koy defal dafay xam ni nga koy defal lan la, wala moom mu wax la lan la bëgg. Bu boobaa nga defal ko lu nga xam ne dina méngoo ak ay mbiram.
Mais toog, dégg nga maam, jëlee ci ay programme fu leen neex ñëw indi, mais te yow adapté wut ak moom, je pense que ne dafay nekk benn genre affaire bu nga xam ne da ngay jël sa xaalis rek sànni si palanteer muy naaw. Loolu amul njëriñ. Fi nekk nii, agriculture bi mooy secteur primaire, mooy premier base de développement. Tant que secteur primaire amul, du dem. Ñi fi nekkoon nag dañoo yàqoon secteur, amutoon secteur primaire, amutoon secteur secondaire, secteur tertiaire moo fi nekkoon. Jënd ak jaay rek, koo wax mu ne la damay jënd, koo wax ne damay jaay. Mais ñëpp mu ñu jënd di jaay, fan lay développement di amee? Donc loolu moo fi nekkoon. Ñoom nag dañ war a, dégg nga maam, piège boobu, dégg nga maam, ñu jéem koy sursauter. Bu loolu amul, du sotti.
Ah, mais kon Cheikh Tidiane Cissé, yow naka nga gisee en tant que agriculteur, nguur gi ñëw, au lieu ñu pousse jeunes yi ñu dem si tool yi bay, nga gis ni dañuy jël ay jeunes di leen accompagner ñuy bay Espagne? Loolu, est-ce que yéen apprécier ngeen ko?
Waaw, pour l'instant je pense que ne am na ci lu nga xam ne mun na nekk dans la mesure où ñëpp mënuñu ko ñi, am na ci ñoo xam ne peut-être ñoom gisaguñ agriculture bi pour ñëw langaamu ci. Waaw, ñooñu mën nañ leen di yóbbu parce que buñ demee foofu agriculture la ñuy def, buñ demee mën na am seen xel dana changer. Mais ñi fi nekk au moins nañ leen teg ci yoon woo xam ne ñoom ñi ko gëm, ñoo xam ne agriculture mooy, dégg nga maam, point de développement bi. Bu boobaa ñoom danañ def lu nga xam ne lu weng lay doon. Ñeneen ñi dëpp ci gisoon ñuy def, ñi doon ñi bayee en Europe, bu ñëwee fekk fi ñii ñu ngi dem, danañ ñëw buuxanteeg ñoom pour mën a nekk. Loolu mën na nekk, mais suñ ko defee, da nga maam, développer agriculture bi, ñële dem dëppaat ñëw gis agriculture buy dox, yaakaar naa ne dañ dugg dans les rangs. Bu boobaa dina nekk bénéfice pour le Sénégal.
Voilà, Cheikh Tidiane Cissé, maa ngi lay remercier bu baax a baax ci sa disponibilité vraiment.
Jërëjëf, merci beaucoup.
May fàttali auditeurs yi que Cheikh Tidiane Cissé, yow yaay secrétaire général de la Fédération des agriculteurs du bassin arachidier. Merci beaucoup.
Jërëjëf, merci beaucoup.